Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci seen secret di njëriñu suuratu Waaqia. Waaw, suuratu Waaqia tey moom lañ leen andil ci ay njëriñam. Bokk na ci saar yi nga xamante ni bëri na njëriñ lool ci Alquran, rawatina ci côté wërsëg. Borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ne saar la boo xamante ni incha allahu rabbi képp ku koy jëfandikoo rek, Yàlla dina def sa dund gi naataange ak xewal ak alal. Doo nekk nit ku koy jëfandikoo mukk di ñàkk. Waaw, loolu moom borom xam-xam yi bari dëppoo nañ ci. Moo tax nag tey dañoo ñëwoon pour indil leen lenn ci njëriñam incha allahu rabbi. Lii di suratu Waaqia, képp koo xamante ni bindulu na ko, bu ko bindiloo ba pare dañ koy dafay ubbi miim yëpp. Te bu ko bind ubbi miim yëpp, miim bu ne rek nga dugal ci 175, 175 lay dugal ci biir. Bu ko defee incha allah rabbi mu boole ko sunguf bu ñuy wax ndimbale, ndimbale moom la koy boole di ko sangoo incha allahu rabbi. Képp koo xamante ni yaa ngi koy def ci kàttanu Yàlla, doo ñàkk mukk, dootoo diis nit sa soxla mukk ci côté amam. Waaw, doo diis nit soxla mukk ci côté amam. Yow kay yaay dimbale, waaye kenn dut la dimbale ci wàllu wërsëg incha allahu rabbi. Mu nekk secret bu am solo lool, ñu ñëwoon pour bokk ko ak yéen incha allahu rabbi.